Ñaaw na, ñaaw na ba ca kanamu Yàlla, ndax ñun ay jullit lañu. Bu dul loolu sax tubaab yi duñ ko def. Man damaa jur, yaay laa, mais ba ma ko déggee daf ma metti, dama ko topp ba léegi. Sama téléphone su ma ko génne woon mu ngi ci. Ci suba rek laa ko mujj xool, bébé Laasana, maa ngi koy xool comme sama benn sët bu juddu woon fee Kayaar, mais xale boobu dafa mujj dellu, bébé la woon, ma di ko xool comme moom. Biñ ko wanee photom bi comme moom, moom tam ndeysaan, moom bébé Laasana lu tuddoon, kii tamat tuddaat bébé Laasana. Ma toogaat ci semaine bi encore, ma déggaat journal ñu wax ne am na xale bu gaañuwaat, xaw ma Vélingara xaw ma, ñu ne kooku tamit yaayam moo ko ci dugal, ñu ne affaire, est-ce que ñu ne du affaire faramason, mais dama koy ñaawlu trop parce que ñun ay yaay lañu. Rafetul, xale warul sax sentir wujjee, xale warul sax sentir wujjee, bu nekkee bu mag ba mais bu ndaw ba, xale bi yoonam nekk ci muumi na Yàlla la. Xale boobu dafa waroon a jur njaboot, njaboot boobu juraat beneen njaboot. Su fekkee ne woon dañooy def nag ku rey ñu rey la, rey bi day deñ. Waaw, dafa jéggi dayo, parce que bu ñu demee ba jigéen di am fitu rey doom, nga yow mi yaay nga matu ëmb 9 weer matu, yow vraiment waroo jël bébé di ko dugal ci teen. Loolu dafa ñaaw, loolu àdduna dara jaru ko ci, dara jaru ko ci. Genre yooyu nag bu fekkante ne woon suñu borom nag mooy nattoo noonu jaamam, mais ñooñu waruñu sax gis doom ci àdduna, parce que yow nga am doom, nga jël doomu jàmbur tabal ci teen, ah mais day topp sa njaboot de, day topp sa xeet de, parce que xoolal, day topp sa xeet, dañ naan kii yaayam moo defoon nangam wala maamam moo defoon nangam, day dem ba ci sët sëtaat ya. Moo tax nit buy def loolu war na ko sédd. Faat bakkan daal, yal nañ si Yàlla musal. Ñi koy def wu yedd naa leen ba ci kanamu Yàlla. Man bu ma fekkoon man aw ma xolu rey de, mais fu ma fekkoon ñu leen di sànni xeer comme ni ñu daan def nit ñi bu njëkk, damay bokk ci ñi sànni xeer, ndax aajana nga jëm yow boo bokk ci rey boobu. Waaw, nga sànni, nga bokk ci ñi leen sànni xeer ba ñu dee. Xam nga bu njëkk ci jamono yent ba dañu doon def ku njaaloo wala ku def kii sàcc ñu dagg sa loxo yooyu. Léegi ñuy jël ay xeer di la sànni, di la doj ay doj ba nga dee. Buñ ko doon def tey, ma dégg ne bu sa tey lañ leen di def, damay dem bokk ci ñi sànni xeer yi.
Waaw, loolu li sama xalaat mooy ñàkk yor gu rafet la, parce que boo yoree say doom, góor góor rek la. Man dama jàpp ne bu na bàyyi seytaan du ko mën, wala nijaay seytaan du ko mën, parce que jigéen mooy suuf, mooy tax gàncax ga baax. Waaw, loo arrosé suuf sa baaxul, bon donc gàncax googu du baax daal. Léegi jigéen ci boppam dafa war a am matukaay si biir këram. Waaw, surtout léegi da ngay gis jigéen yoo xam ne bon naka même marché sax dañuy def naka sunu noonu wo mën ak seen bokkut ak seen doom yi. Loolu mooy problème étudiage si biir kër gi. Éducation mi ngi jógee si mag mi ba pare, parce que mag mi il faut mu am éducation, éduqué bu normal fa mu jógee si waajuram, parce que mag day nekk xale. Waaw, mooy dem ba nekk mag. Éducation boobu dafa war a jógee si mag bi, parce que nit ki boo wootee ne yow mi jullit nga, wax ma laa sax chrétien wala leneen, éduqué bokk si loolu lépp. Nit dafay am éducation si boppam, si wàllu santé, si wàllu doxalin, si wàllu nekkin, si wàllu dund. Waxuma la xale bi nga xam ne mineur la, donc konko loo ko xëcc rek moom xamut, mais am na noo koy yeddee, loo koy yoree si biir kër gi. Bon, ba nga xam ne sax même papa sax am na droit di conseil doom ne ko man sax am na nu ma mel wala du ma mel nangam nangam, nga woote wàllu. Moo wax ne nag wujju ñaari jigéen boo leen dee jël, am na ku njëkk nga indi ko, bala nga booy dem di dox soxla boobu nga xam ne yaa ngi ko doon doxi, na nga taxawoon amoon sa fulla ne diw ba nga fekk yéen ñaar ba Yàlla def góor ga am noonu nga amee war a amee yow miy góor fulla ñëw gis bul yónnee ni, parce que nit ñi dañuy yónnee léegi daan demal wax sama jabar ne ko dem ma may jabar wa nangam. Non, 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 bu góor day mat góor, da ngay toog sa jabar ne ko ah man de damaa nekk si benn yoon boo xam ne bëgguma see mooy Yàlla te faaw nga am ko la wéttal. Waaw, yooyu si la bokk, parce que nit ki boo dem bay takk soxna, avant ngay dox soxna soosu, mais soxna si nekk si biir kër gi na nga ko xamal ne ko yow de bëggoo mooy Yàlla, bëggoo def lii, bëggoo def lu ñaaw. Bon, donc nga waxtaan see moom ba jubóog moom. Waaw, Yàlla mën na def solution am fa, parce que jigéen moom mooy sa aaw, aawo lépp la. Mais donc ni nga yare xale yi loolu nga war a amee yar si aawo bi, am nooy waxee ak moom, mooy mu am nu mu lay déggee si dépendre si wax bi rek lay doon. Waaw, bu keneen ñëwee mu mën ko accepter. Accepter boobu bu ñëwee tamit si biir kër gi la nga fanaanoo sa néeg ba la ngam bu dem sax si ñaare ba nga ne ko loolu laa fanaan, yow la nga sekk nit ki yemal si loola, dépense ba la nga leen jox na nga yem si loola. Waaw, wàllu yére yi tamit ñu loolee yooyu bu amee yooyu yow kooku si borom kër gi rek. Gis naa ne foofu problème du fa am. Éduquer gone yi bu ne kii mooy sama doom wala yooyu yëpp dafa bokk si yor bi. Nit ki ba muy takk soxnaam bu defee ne ma la wax nii encore ñëw yemale leen, jubale leen, bañ a nekk ci néeg bi di wax lii wala wax lee ngir suukar jaru ko.